Ama Dia yow dama laa ragal nii quoi.
Non, loo may ragale?
Ku ne li ma woo Ama Dia mu ne jàngi di ma woo naan ma Ama Dia mu lay laaj, Ama Dia mu lay laaj.
Waaw.
Nga naaru bu lay jàng, nga naaru bu lay jàngi.
Waaw. Ka kii bëriwul.
Après ngay jël. Kan
Yow laay bëreel ba pare, kii yeggaguma ko.
Ama yee kaay taxawal fi laa la wax.
waaw mais ma laaj xoolam dana bëgg ñu waxtaan ci làmb.
Waaw, waxtaan leen ci làmb.
Eh eh
Voilà, léegi yow kan ak kan nga daan?
Waaw.
sa yoon nekk.
Ah.
Ah waaw, ah làmb du ma xool kan la.
Déedéet. Moom yoonam nekku ci lool. Yow doo journaliste.
Yow mu ne ñaata kilo la yow?
Xawma ko.
Ñu ñaata kilo nga damay xool ñu kilo.
Xawma ko. Man mënoo maa pièce dofuma. Yow da ngaa la yomb ma jënd jaay.
Ah doo am yow am.
Mais yow Ama lan moo tax nga bëgg a bëri Tarabaxa?
Champion la. Ñëpp ay ñaan bëre, dafa def ay preuve, daan ay booy. Daa booy yim daan dama bëgg mu boole ma si.
Mais xam naa ne Ama Dia numéro 1 nii laa jàpp daan Ama Dia numéro 1.
Kat kii bëriwul, maay bëri. Balaa ngay jaar si kii si man ngay jaar.
Dama koy takk bu feebar du ñëw làmb ji fii kan
Booy tax kii bu ñëwul sax dama lay daan. Man laa mujj billaay wala man kese mën naa ñëw daan.
Mais yow fan nga teg loolu ci lan?
Aw ma conseil.
waaw mais Ama Dia bi après li ma jeex ba dem soo
Fan nga teg loolu yow?
Man sama fu laay dund te billaay wala suñuy bëre.
paree man. Et puis nee na su paree ci naar la jëm, naar bi.
Moo ma jaaxal man naa mais nee na su paree si lii la jëm.
Naar baa ngi taxaw
Yow bul li jënd kii. Yow loo may buuxee naar bi? Yow doo ñëw ba pare.
mais naar bi dama xam ne waaxit mooy benn dinaa ne
Sa yoon nekku si. Yow naar bi na li jëndi boppam ba ma pare si yow.
kan
Ah.
Eh kii laay bëree
ah kon yow la taamu yow.
Amul tons.
daan ko ba pare doo ko jël naar. Yow man ak yow la.
Eh.
Ama Dia ah du ñu tànn Ama Dia dama garaaw de.
Looloo tax ma bëgg la jël. Matu ñëpp dañ ne noo ay nooy neex laay jël.
Waaw.
Am naa droit ma jël ko moom parce que nee na moom du nooy neex.
Mais est-ce que du risque nga jël Tapha Gueye Tarabaxa?
Boo jëlul risque doo dem. Te kii du risque. Sa waay da ngaa neex a daan nag.
Jaay jaay ñu ko ah non bàyyi loolu, ku la bëggul ma lii la bëgg rek.
Gaa yi la xamul. Da ngaa neex a daan.
Non du loolu, mais wax la ko mer la wax de.
Mais Ama yee kaay.
Kaay waaw ma ne waaw léegi man sama seen moo nekk nii mooy Tarabaxa TV.
Ñoo rabaxaa TV wak ñoo rabaxaa ñoo.
Ama Dia vraiment naar kii amoo gàllaaj bu leer.
Est-ce que nekkul di testé xool?
Wala am dafa
Ama yooyu da ngay testé de.
Tese la.
wala am léegi
Da ngay testé.
Kii su ma ko naree bàyyi xel si laam ma ba.
am kan
Barki alxuraanu karim bàyyi ko sax xel. Kii du maa moom sax si laam. Yoon la rek bu ma war a jaar.
yoon man ñoo jàng bii laay benn yoon bi jàng Ama Dia lii du yoon de, du yoon
Yow yoon bi yow yoon la. Billaay yoon la. Kii tame la tame. Boo si defee ndox mu liñ.
tamit tamit yow est-ce que gars yi conseillé nañ la bu baax?
Damay ñëw jàll. Laam yi soxla ma si conseil. Lu ma indi laay def.
Ama Dia
Waaye lan moo tax soxla woo si conseil?
Bi kenn du ma conseil. Man kii maa ko bëggal sama bopp bëgg ko jël. Kenn du ma si conseil. Wala bu am bi soufflé soxlawuma conseil. Maay dox si kawam daan.
kan
Jàmbaar ngay bëreel de.
Man du ma jàmba. Man samay morom ku ma bëreel dama lay fekk fi nga taxaw jàpp la daal la.
mais Ama Dia mi kan
Ñu naan ay nooy neex laa jël. Moom nooy neex yi da siy bokk. Su ma ko daanee bu kenn wax nooy neex la.
man nooy neex laa, man nooy neex laa.
Nooy neex nga sama.
Mais Ama Dia mi man Ama Dia Ama lu ma ñemee nii man naa
Yow la laa lay ragale? Yow da ngay naaw.
damay naaw du loolu question
Rëboo yow da nga fay dóor nit mu dee.
mu xam Njàmbe Saar yaa ko wax.
Kan nga fi dóor mu ko? Waa léegi dóor ma ma xam. Waaw.
Ama Dia bu làmb taxawee
Yow suñu bëree bu dee boo ma dóorul ma baalu ma la.
Ama Dia bu ma la dóorul boo fayoo
Mais est-ce que attan nga ku Tarabaxa?
Barke alxuraanu karim kii ni mu bu indee xeex moom si moom lay met.
kan
Billaay wala suñu bëree mu xeex si moom lay met.
Mais Ama ñu ne xeexa goo fi ne xeexa goo fi xeex bu saf saf.
ba Ama Dia dafa am galaaj wala la
Kan moo fi taxaw xeex ak man? Xeexaguma ban mbër moo taxaw nëb bi fi waxee dafa daw ba fële. Nañ taxaw xeex ak man ba xam.
mu nëb man
Amul mbër buy taxaw xeex ak man, moom na taxaw xeex ak man.
yow combat bi daal moom ma jël sama seg
Dama jël.
bi moom.
Arbitre sifflé nga samp jaaga.
Barke alxuraanu karim su ma ko nammee arrière pas yàlla su lu sama yaay jur yàlla naa si yées.
Waa léegi su ma jëlee seg bi arbitre kan yee kon jël bi day gaaw, kon jël bu gaaw lay doon.
Kii du ma ko arrière pas. Waaw dam kii damay daan wala ma daan ko. Lambu daan ak daan la.
Nee na arrière benn pas.
Du ma bougé pas.
Li may wax ak yow sànq gars yi yóbbu nañ sama boolu laax nga xam ne loolu sarax la moo sarax combat bi.
Moo yow man sarax maa la dàq sarax.
Kan
Man ma yow boo xefee sax ma saraxe la.
Saraxe na
ana am
Kii su xefee ma saraxe ko moom.
boolu laax de.
ana am ana
Ah.
Am man lu soyoon si am.
am leen
Am ma ca Cambérène.
am ma ca kàmbar xanaa amoon am ay ban ba am yoo xamante ni damay tëbi tànkam
Non. Munoo si man tous. Am boo ko liggéeyee moom nga liggéey du man.
Est-ce que xam nga ne
yéen ñaar laa boole.
Munoo si man dara.
Ama ya Tarabaxa tibb na tànku am ba pare moo tax mu waajal leen.
Waaye na tibb sax maamu am.
Ah.
Waaye yow doo ma bàyyi. Kii loolu daanul mbër. Bu tibboo tànku maamu am sax taxul mu daan. Peeseel ba doyal peeseel. Man damaa lax. Man damaa lax. Jarul nga may peese de.
Mais yow daa mel ni noonu nga ko nar a daanee de.
Prise laa koy def.
Barke alxuraan rek kii suma prisé mu bàyyi la.
Prise. Mais yow kii
Kii xanaa man damaa gumba.
Woo gënal Bamba gënal bu lay xaar
Bamba jaru génn ama woo ko léegi.
dalaa nar a prise de prise.
woo ko waaw ko Ama Dia waaw xam nga lamb day toll foo xamante ni saf xorom bari bari de moo tax ngay bëri mais du bëri ba du qualité ba saf xorom mu ngi ndax saf gars yi kontaan Mais du xam-xam ba du qualité ba.
Mais Tapha Gueye Ama Dia nag ñeme na la. Waaw.
Samay qualité. Waa déedéet du wax la samay qualité. Bokkul ak ay booy kii minute laay def lu leer laay teg su ma si xaas xaas nga bañ ma jéggi loola nga jéggi ma taxaw coppet nga pare si làmb.
Coppet.
Am nga laal ma leen du ma laal ba ñu bëri yëpp kenn laa si laal même Papa Boy Djiné.
Gisoon naa fi xuux.
Waaw yëg Waaw.
Gis fi xaaf. Bi looy ni coppet.
Kii dama koy kom. Xam nga Bopp bi xam nga yëgul kom laa koy def mu yëngatu mel ni ginnaaw bi def.
Eh ñeme ma.
Barke Serigne Bamba Mbacke. Ama Dia xam na ko moom laay xaar ba avance bi ñuy xaar mu ñëw ma yóbbu.
Ah.
Waaw.
Mais yow yaa ngi ci contrat nga bëgg a jëlaat beneen avance.
Mais contrat bu un mois des.
Ah.
Un mois moo des garaaw. Nii dama ko jël rek.
Mais état bi fi mu ne nii nag.
Non kii ay kii la.
État bi yokku na ba lu ma jaaxal mooy biir bi toj na.
Biir bi ginaar yi.
Biir bi toj na de. Non, biir bi toj na.
Laa ma ngi noonu, laa ma ngi noonu. Ama Dia kii nag baari baari mu am la.
Biir bi toj na.
Damay sax sax
Xaaral sàq bi ba pare.
Damay sax.
Bàyyi ba rek duus jàll nga doog a sàq bi leen nga xool leneen.
Baari
Barke Alxuraan baar baar yow.
Mais kontaan naa moom.
Ah.
Waaw. Di ziar àdduna yëpp di leen wax Tarabaxa TV na gars yi abonné.
Mais fan yii nag da ngay làqatu rek, làqatu sax léegi ñëwatoo.
Man dama génn lu bari, xam nga ne suma pas du génn damay naan xaalis laa rek def Waaw.
Ah. Yooyu rek ngay laal.
Yow nag xam nga damay agressé yow.
Déedéet. Man doo ma agressé.
Baax na.
Maa ngi yow ñoo fa.
Baax na kaas naa ko de.
Ay ca mu ngi noonu de.
Mu ngi noonu.
Moom Tarabaxa.
Ah déedéet.
Waaw, dañuy wax cool mais xamal na maa ngi dëkk Dangu quoi.
Jàng be.
Eh.
Jol si la.
Maa ngi dëkk Tëngéej waaw.
Jol si naa ngi nii kon.
Waaw, dëgg la, lu yàgg la nag.
Ah.
Maa ngi doom daal ñoo bokk ci àdduna.
Dëgg la, bolo sama gars yi la.
Ah.
Moo la ko gis ci làmb 12 ans yi ñëw ci làmb.
Mais da nga ñëwaat léegi.
Waaw, dama am benn combat bu ma doon tourné. Ma ne xaaral ma jël ko rek xaw
Le retour, le retour Tarabaxa.
Waaw, foog nga ñëw salle bi John Sina bu kii ku mu dóor ko John Sina làmb.
Kon le retour de John Sina bu Tëngéej. Lan nga koy wax?
Même gëj a bëri boo gëjee bëri sax mbër nga. Mbër mu takk ngemb ba nekk mbër mbër nga. Gëj a bëri day am nag. Waaye boo daanee rek nekk topp.
Man li tax ma bëgg ko.
Waaw.
Mooy suma yaay ndeysaan bu mu feebaree bu gisee sa waay rek day reetaan. Danaan sama mbër maa ngi nii. Billaay wallaay bu gisee rek danaan sama mbër maa ngi day ree. Après nag jour boobu nag mu reetaan boobu nag moom muy def ci man. Moo tax nit bu ko kenn xeeb parce que ñi muy bégal ci biti moo ëpp ñi muy bégal seen bopp ci biir. Am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd am stress tey bu ñu la gisee rek seen stress day wàññeeku. Moo tax Yàlla nga gudd fan quoi.
Nga jël ñu corona.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Mais comment ñëw salle ba ñu gars yi.
Waaw, yow ñoo far yow.
Ma jéggi laay contact si ñoom Youssou Ndour.
Non, coow jibul. Bilaay walaay tey suba rek maag mama yaa gars yi ñoo doon fii nii.
Jaajëf.
Waaw, ñoom maa la sama gars yi waaw.
Ah mama yaa waaw. Dëggal mama yaa léegi groupe boobu doomu dàngu keroog moom mama yaa ñu àndal. Mais dinaa si jàpp moom.
Bu baax a baax incha allah.
Naa woo ñaari paas.
Amal jàmm waay.
Waaw.
Jaajëf.
Ay ca Tarabaxa.
Ama Dia yow dama laa ragal nii quoi.
Non, loo may ragale?
Ku ne li ma woo Ama Dia mu ne jàngi di ma woo naan ma Ama Dia mu lay laaj.
Waaw waaw.
Ama Dia mu lay laaj. Nga naar bu lay jàng nga naar bu lay jàngi.
Ka kii bëriwul.
Après day jël. Kan
Yow laay bëreel ba pare kii yee bëgg na ko.
Am yee kaay taxawal fi laa la wax.
waaw mais ma laaj xoolal dana bëgg ñu waxtaan ci làmb.
Waaw, waxtaan leen ci làmb.
Eh eh.
Waaw.
Léegi yow kan ak kan nga daan?
Sa yoon nekk.
Ah.
Ah waaw làmb du ma xool kan la.
Déedéet. Moom yoonam nekku ci lool, yow doo journaliste.
Yow mu ne ñaata kilo la yow?
Xawma ko.
Ñu ñaata kilo ko damay xool ñu
Xawma ko. Man mënoo ma pièce dofuma. Yow da ngaa laaj yóbbu ma jënd
ah doomu
Mais
jaay.
am yow am
yow am lan moo tax nga bëgg a bëri Tarabaxa?
Champion la. Ñëpp ay ñaan bëre dafa def ay preuve daan ay booy. Daa booyim daan dama bëgg mu boole ma si.
Mais xam naa ne Ama Dia numéro 1 nii daa daan
Kat kii bëriwul maay bëri balaa ngay jaar si kii si man ngay jaar.
Ama Dia numéro 1 dama koy takk bu feebar du ñëw làmb ji fii kenn
Booy tax kii bu ñëwul sax dama lay daan. Man laa mujj billaa wala man kese mën naa ñëw daan.
Mais yow fan nga teg loolu ci lan?
Aw ma conseil.
waaw mais Ama Dia bii après li ma neex ba
Fan nga teg loolu yow?
Man sama fu laa dund te billaa wala suñuy bëre.
soo paree man et puis nee na su paree ci naar la jëm naar bi naar baa ngi taxaw
Moo ma jaaxal man naam mais nee na su paree si lii la jëm.
Yow bul lu jënd kii. Yow loo may buuxee naar bi? Yow doo ñëw ba pare.
mais naar bi dama xam ne waaxit mooy benn dinaa bi
Sa yoon nekku si. Yow naar bi na lu jënd boppam ba ma pare si yow.
kan ah kon yow la taamu yow
Ah.
Kii laay bëree bu daan ko ba pare doo ko jël naar.
Amu tons.
Yow man ak yow la.
Eh.
Ama Dia ah du ñu tànn Ama Dia dama garaaw de.
Looloo tax ma bëgg la jël. Matu ñëpp dañ ne noo ay nooy neex laay jël.
Waaw.
Am naa droit ma jël ko moom parce que nee na moom du nooy neex.
Mais est-ce que du risque nga jël Tapha Gueye Tarabaxa?
Boo jëlul risque doo dem. Te kii du risque. Sa waay da ngaa neex a daan nag.
Jaay jaay ñu ko la.
Gaa yi la xamul. Da ngaa neex a daan.
Ah non non bàyyi loolu ku la bëggul ma nii la bëgg ko rek. Non non du loolu mais wax la de mer la wax de.
Mais am yee kaay.
Kaay waaw may waaw léegi man sama seen moo nekk nii mooy Tarabaxa TV.
Ñoo rabaxaa TV wak ñoo rabaxaa ñoo.